Ci jàkka yi ñëpp di ko gis.
Waaw, ndax dégg loolu déggoo ko ci woon sëñ bi, ñu ne am na ci, xam nga am na ñu naan diiru 100 at du soppiku. Loolu moom
Man kay yees naa téeméer sax, dama jàpp ne du soppi ko mukk man laa.
Ah, yow da nga jàpp ne du soppiku.
Waaw, fii ni Yàlla doxalee jant bi soppi ko daal du soppi.
Kay.
Man yemale wu ko ci téeméer.
Macha Allah, kon waaw, macha Allah.
Li ma gis daal, lu jot ren bu déwénee mooy jotaat.
Waaw.
Loolu nag bu soppi ko kon xam ne Lu war 100 at.
Kon du soppi. Waaw, xam naa ñuy wax ñoo ci am kii, waaw.
Te tey Sëñ Mbàkke Buso bi mu fi jógee ba léegi la moom mooy am. Daara ji téere bi rek nañ ko jëfandikoo ba mu fi nekk ba léegi ni moom lañ ko jëfandikoo ci Tuubaa.
Waaw, ba tey bëggoon na xam soowu jant bi ak dog ak waxtu wi ñuy julli. Loolu moom waxtu timis moo ko moom, laaj boobu.
Waxtu sowu jant bi.
Ak waxtu wi ñuy dog ak waxtu
Yaa wuuteeg dog yi moom daanaka ci loolu képp laa gis sax. Maanaam am na ñoo xam ne dañoo gëm ne fu jant bi sax, maanaam li ñuy wax xursu shams, jëm te boo ko gisatul rek war ngaa dog. Waaw, lañ cee teg nag nit ñi wute ci, am na ñoo xam ne 4 minute, am na ñu ko loolu ci la wute gi am. Waaye ci misaal fi mu ne waxtu jàpp ak dog yi, waaw.
Wala tey la lan? Ci bu Dakar la, noonu ko misaal ci bu Dakar.
Bu Dakar.
24. Wala ana mars. Waaw, fii ne fa jant bi war a soyee ci Dakar teg naa ci 4 minutes. Comme ni ko tubaab defee. Waaye fi ne boo seetloon fi ne ñu bari fi ne duñ ci egg loolu.
Fañ jàpp ne fi la jant bi rek, ñoom dañu daal di wax ne jàpp day daal di tegu nodd ci. Boo seetloo ci Danaa di siiwal ci télé yi.
yeneen kii.
Waaye yi ci bari fi mu ne ñii dañ ci teg 1 minute, ñi teg ci 2 minute, waaye kenn egg ci 4 minute ñu bëri ci. Te mi ngi leer naa ma def fii.
Waaw.
Ngeen ko seetlu tey rek, ana mat yi. Waaw, xam nga 26 la.
Waaw.
Doo ko seet, boo dee seetlu nag kenn ku ci egg ci 26 du bari.
Ci gàttal nga xam ne kon ci ñoom la, waaye du ci liñ def wala wote gi ñoom ñoo ko ñoo def la leen neex daal ci gàttal.
Waaw.
Waaye li leer na naññ te yoroon ko, waaye duñu egg ci.
Waaw.
Dañ naan gannaaw jant bi sonn rek ñoom. Gannaaw jant bi jël nga ci teg dara, ñoom loolu lañ gëm.
Waaw, foofu la wute gi nekk.
Waaw, am na. Man fi ne lii ma def fii, man li ma ci teg lépp loolu man fi ne.
Waaw.
Man fi ne lii rek fi ne.
Waaw.
Waaye fi ne daan dog ma soog a dog man. La ma ci teg moo ëpp daal li ci nit ñi man li ma ci teg dana ëpp 4 minutes.
Ah waaw, yow Waaw.
Waaye waxtu yi ma baaxoo julli timis rek ci lay dog. Loolu kenn koy lam
Lam kii, waaw.
Waaye jëmmi jant bi sax moom
ñett moom. Moom mooy loolu, moom mooy boo saa boo ci génnee 4 minutes rek.
Waaw.
Yaa xam nag foofa nga ci ngay dogee wala da nga ci tegaat la sa mbir la.
Ah, nga xam daal ki nga xam ne moom.
Ndax mi wuute daal, ni ma ko waxee, mi wuute ci niñ gisee saw jant bi daal, ñii dañ ko gisee ne boo gisee du jant bi rek.
Waaw.
Moom jeex na. Am na ñoo xam nag wute na lañ ca teg daal, ngay daal tuuti rek. Am loolu gisit rek, yooyu moom faaw nga xam gëstu soog ko xam nga.
Waaw. Waaw. 4 minutes yi daal moom.
Ah.
Ma ne 4 minutes yi daal moom bu sowee moom.
Waaw, moo lañ baaxoo fii.
Moom lañ baaxoo fii moom. Te mooy bu
Ci jàpp naa ne lu néew néew moom 4 minutes war na ko ci teg.
Waaw, lu néew néew moom.
Man mi weesu 4 minutes, kon gëm naa ne 4 minutes moom mënut a ñàkk.
Ngoog kon. Ngoog, waaw.
Bii mooy bu Dakar.
Bii mooy bu Dakar.
Fi ne yor nañ ko, ñu ci bari yor nañ ko, waaye fi ne duñu egg ci Waaw, nga xam ne lii jëf moom seen jëfi bopp la, waaye du caagi na ñàkk xam la, ñoom ñooy def li leen neex.
lii. Duñ ci egg. Ñooy def leen neex, waaw. Waaye waaw. Foofu de mooy bi ci ëppoon solo moom. Fii daal moom.
Waaw, yaakaar naa boo ci ëpp solo. Man loolu la ma waxoon sax, loolu la ma Ndax nee naa daa gis ñu bari di wuute
Waaw, mu ngoog. Wuute gi, waaw.
Loolu ma wax ab daan fi ne am na ñi nga xam ne li tax nag, li tax ñàkk cee teg 4 minutes wóoradi. Fi ne am na ñoo xam ne danaa déglu rajo bi ñuy joxe waxtu te wóor na ma ne maa ngi Tuuba waaye jant bi soowul. Loolu day am. Ndax li koy waral mooy dañuy jéem ne xam nga ñi leen di gëmloo naan maanaam teel a dog bu jant bi soo.
Waaw.
Waaye ci sartu nag.
Mu jot.
Waaw. Mu jot, waaw. Waaw, maanaam la nga gëm ne ak sona naa am ba noppi, boo da nga bañ a yeexati.
Waaw.
Waaye du caag la nga jàpp ne jant bi soo rek nga daal di gaaw. Waaw, léegi am na ñoo xam ne nii fañ jàpp ne fi la jant bi soo soyu ma seen montre day gaaw.
Waaw.
Seen montre day gaaw ba noppi duñ ca teg dara, moo leen mooy waral nag ñu dog te sa jant bi soo. Waaw, ci misaal bu fekkente ne Jant bi comme ren fii, comme fii 16 minutes.
Waaw.
Ci la jant bi so ci Tuubaa. Léegi yow sa montar gaaw na 2 minutes. Dégg nga, nga am 16 minutes rek daal di jàpp dog jot na. Loolu mooy indi problème bi bari. Maanaam doon loolu tegu ma ko ak ñeme Yàlla, waaye damaa jàpp ne seen montar baaxul ba duñ ca teg.
Te duñ ca teg dara, waaw. Waaw, leer na. Bu dee waxtu jàpp yi it ka sànni ko moom it.
Waaw, waxtu jàpp na, waxtu jàpp moom gis naa ne fii sax léeg-léeg ñu wees moom fii ci Tuubaa, bu fekkee comme weer yi nga xam ne dafa xaw a jege nawet bi, weer yi xaw a laal ci nawet bi.
Waaw.
Léeg-léeg Tuubaa ci boppam fa ñu jàppee, ci li ma gëm man, dañ wees nañ fañ waroon bàyyee, dañ koy wees.
Ah, fañ waroon bàyyi dañ koy wees.
Te loolu gisoon naa ko ci jamono Sëñ Saliou ba wax ci ak moom sax. Ci loolu nag am naa nag am moo tax ma def am na bu ma def ñett bu dëppoo fii.
Waaw.
Waaye def naa baneen ngir jàpp gi gën a teel tuuti. Waaw, donc gars yi ci moom parce que ñaare ci fi ngeen jëloo ab cant. Ci ki jiite ci cant yi nag mooy waajuram, ndax fa laa nekkoon, moo ma xiirtal ci lu may jéem lu ne ci jéem ak jub, moo ko xiirtal ci man. Kon nag moom laa koy sant. Ma ci am lu ma ci am lu néew néew. La mu yéene woon nag, la mu bëggoon nag, xam naa ne waroon na maa weesu fii, waaye la ma ci yow ko si néew daal moo ma teg ci yoon. Maa ngi koy sant bu baax. Di ko ñaanal fu ma toll, moo ko fàtte mukk ci àddina. Yàlla na ma ko Yàlla fayal, fayal ko mbooleem ñun teg ci yoon yëpp rek. Waaw, asalaamaaleykum.
Macha Allah.